Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salaatu wassalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen Mobile TV Al Azhar Touba, ngi delluwaat ci seen émission Al Academia, di leen nuyu te di leen ziare, di leen balu àq, waaye itam di leen baal àq, di ñaan suñu Boroom subhaanahu wa taala mu boole nu ñun ñëpp jéggal sunuy bàkkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal ñu ci barke Serigne Touba Xaadim Rasul. Mbokk yi, Al Azhar Touba mi ngi ñëwaat ci seen émission Al Academia. Gannaaw bala ñu dugg ci waxtaan wi nag, di leen présenté sunu ganuk tey. Ñuy ñaan bépp auditeur Al Azhar Touba ak fu mën a nekk ci àdduna bi mu abonné ci site bi te téléchargé application Al Azhar Touba, ndax loolu sunu ndimbal la ñun waa Al Azhar Touba, dinañu gën a mën a taxaw ci liggéey yi nga xam ne nii moom la ñuy def te bëgg ngeen ciy jot. Bon, téléchargé application bi wa illaa ngeen abonné ci site bi, te abonné bi c'est gratuit. Donc dana tax émission bu ñu def danañ leen ko mën a annoncé, ngeen jot ko, man koo topp. Loolu lu am solo la, ndax kuy joxe da ngay bëgg ki ngay jox di jël. Kon ñu dellu nag ñëw ci tey sunu ganuk tey, Serigne Mourtada Touré. Du fi gan ci Al Azhar Touba. Non seulement du fi gan, waaye ci Al Azhar Touba la bokk. Moom gis ngeen émission yu am solo yi nga xam ne nii da koy def di ko baaxee mbokki jullit yi. Tey nag ñu dalal ko moom ci émission bu yitteel. Serigne Mourtada Touré, duñ delluwaat, dañ koy baamu rek, waaye xam ngeen ko ba noppi. Jàngalekat la fii ci Thiès, di gëstukat, di borom xam-xam, di koo xam ne nii ku actif la ci wàllu diine l'islam ak itam rawatina ci yoonu murid wi nga xam ne mooy yoonu Serigne Touba, sunu sang bi di doomi Serigne Saliou Touré, nekk fii ci Thiès. Tey nag ñu dalal la, Serigne Mourtada Touré. Dama lay bàyyi ci lu gàtt rek nga nuyu mbokki téléspectateurs yi, ñu doog a ñëw ci tomb yi nga xam ne nii tey jii tànnoon nañ ko ngir waxtaane ko.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi ajmain. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyu bu sell, nuyoob lislaam: salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te di la nuyu, Sëriñ Mouhamad Al Amin, ci liggéey bu am solo bi nga ñëw ngir jëmmal ko, te it di leen ndokkeel ci liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy tasaare, te it di rafetlu bu baax a baax liggéey bi ngeen def Tokyo, Japon. Am ne xam la ngeen fa bu baax Serigne Touba, ñoom it ñu nawloo seen liggéey lool. Xam ne invité woon nañ fa lu mat 20 pays ak nangam, te it daanaka mën naa wax ne yéen a ñi ci gën a jàmbaare, te it la ngeen fa def lépp ngir liggéeyal Serigne Touba la rek. Kon loolu ñu ngi leen ciy ndokkeel, di leen ñaanal it liggéey bi foo leen bëgg mu àgg fa rek, Yàlla na fa àgg ci barkeb Serigne Touba. Di nuyu Sëriñ Jibril moom mi nga xam ne moo nekk ci wàllum technique bi, di ñaan ci darajey Serigne Touba mu yàggal fi alxalifatul am li taifatil muridiya, Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke, ak mboolem njaboot Serigne Touba gi ak mboolem taalibi Serigne Touba yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Mouhamadul Mourtada. Xam naa kon dañuy daal di xamle tey mawdu, maanaam topic bi nga xam ne nii moom la ñuy waxtaane tey, muy démbi Afrique. Xam ngeen ne ñu bari dañuy wax ci Afrique, jàpp ne amul démb. Ña nga xam ne nii ñoo ko colonisé woon démb itam di wax loola. Kon ñu ànd ak Sëriñ Mouhamadul Mourtada ci gëstu boo xam ne nii xaj na lii mooy xaj na émission bu njëkk bi, waaye dina am ay yeneen émission yoo xam ne nii dana gën a leeral lu ni demee. Kon Sëriñ Mouhamadul Mourtada, démbi Afrique lañ bëgg a waxtaane ak yow. Waaye bala ñu koy tàmbali, ñu tàmbali ci maanaam ban importance la waxtaane loolu am.
Waxtaan loolu am. Jërëjëf Sëriñ Mouhamadul Amin. Sujet bu mel nii lu am solo la. Ñu koy waxtaane ci contexte yi ñu toll. Ndax jàpp naa ne réew mu ni avancé nga bëgg jëm kanam. Te avancement dafa aju ci nit ki fonk démbam. Bépp civilisation boo xamante ne démbam ak tayam Dañoo dogaloo, maanaam taqaloo wuñ, du doon buy avancé. Ndax ni muy dunde mooy chaque jour dafay roy. Su nekkee ci lenn ba leneen bees génn, mu bakko dem ci leneen. Loolu bokk na ci li tax pays africain yi ci bëree bari deltu ginnaaw. Ndax seen démb dañ koo ba. Seen démb dañ koo ba di roy tubaab yi, te tubaab yi dañuy xewal ak xewal rek. Lu ñu xewal ñu topp ko, du ñu dem fenn. Moo tax solo su waxtaan wi dana rëy lool ci buñ ko xamee. Ndax démb dañ ko war a xam di ko investir maanaam ci suñu tey ngir mu jëm kanam. Exemple yi may joxe rek mooy lu mel ne suñu yére olof yi ñu sol nii toog. Yére yu am solo la ci ñun. Ndax dafay jëmmal technologie bu kawe. Xëy na dina xaw a jaaxal nit ñi su ma nit am na technologie bu kawe. Ndax ni mu baree nii ku jug man ko. Waaye li lay waneen technologie bu yéeme la amee. Mooy ñaata siècle la doomu aadama dund te mën a gut ak si technologie bi.
Di woddoo ay xob.
Di woddoo ay xob yu demee noonu. Kon dafay wane ne nitu africain ku xarañoon la. Ndax lii technologie bi yombut. Fi may waxee yow sax, ku koy def di nga ko jàng ay ati at ngir doog koo man. Suñu plan yi ñu doon tabaxee kër muy sàkket yi ak yooyu. Yooyu technologie bu yéeme la. Te it bu dëppoo ak wér-gu yaramu doomu aadama la. Moom it ni ma ciy wax rek mooy doomu aadama dund na ay ati at, ay siècle siècle. Ay xunti lay dëkk ak ay garab. Xamutoon technologie boobu.
Exact.
Kon loolu ci gàttal, technologie bu ama am solo la. Boo xam ne waruñu koo bàyyi. Léegi nag mën nañoo xool naka lañ koy tatwiir, naka lañ koy évoluer. Maanaam mu gën a jëm kanam. Mu ngi noonu. Su fekkee nag dañ koo dagg fële sànni, dem roy tubaab bi, conséquences yi dina bari. Jàppal ne tailleur yi dana ñàkk daanaka métier. Te loolu day pénaliser koom-koomu réew mi. Lu mel ne coton bi ñi daan liggéey percal, daanaka ñu bari moom lañ doon sol. Ñooñu, mboolem kuy liggéey ci domaine secteur boobu rek, maanaam crise bi dalay laal. Te loolu finalement dafay pénaliser crise u maanaam crise kii koom-koomu réew mi. Daanaka bokk na ci liy indi maanaam crise économique. Nga xam daanaka gëstukat yépp mankoon nañ ci ne bépp réew moo civilisation moom da ngaa réere sa démb, doo dem. Kon solos waxtaan mooy fexe bi li ñuy wax al asalatu ak al xadathatu, mooy originalité ak modernité, maanaam daje ci biir civilisation bi. Soo gisee réew mel ne Japon, nga xam ne ay île rek ci la composé wu. Kon demoon ngeen fa yéen. Daanaka amul ay li ñuy wax ay ressources naturelles. Waaye fi noonu mooy troisième force économique ci àddina. Réew moo xam ne amul ay qualifié wul pour bay. Ndax daanaka amul espace pour bay. Xëy na adopté na léegi sax ay système pour bay. Dégg nga? Waaye niñ ko amee ñun, ñoom amee wuñ ko ni. Amul ay ressources naturelles kon niñ ko amee. Xam ne économie am lépp dafa sukkandiku ci jënd ci biti ak jaayiwaat ci biti. Waaye nag wax nañ ne li ko may force puissance boobu mooy démbam la téye, fàttewu ko. Dañ doon lekk démb ko téye, dañ doon solo lépp da ko téye, di ko jaay àddina bi nag, di suqali koom-koomam.
Macha Allah.
Kon téye sa démb lu am solo la. Waaw, lu am solo.
Macha Allah. Sëriñ Mourtala, gis nañ gëstu loolu lu ama am solo nga wax. Mosuma gis benn réew boo xam ne nii daa fàtte démbam pare avancé. Kon mën nañu dégg ci li nga wax ne képp koo xam ne nii sa démb da nga koo fàtte, bëgg a sukkandiku ci tey rek ngir avancé, du yàgg-yàgg ba nga avancé. Te loolu c'est vérifié. Parce que mosuñu gis benn pays ci àdduna bi boo xam ne nii sukkandikuwul ci démbam ba pare avancé. Par contre gis nañ pays yi nga xam ne seen démb lañ sukkandiku woon, ñoom ñëpp ñoo avancé. Japon googu nga ci joxe exemple la. Man dugg naa ci benn supermarché Tokyo, ci Tokyo, maanaam mënumaa gis benn produit buñ bind benn langue bu dul japonais.
Bu dul japonais.
Loolu kon mooy dañoo sukkandiku ci seen bopp. Am na sax lu ma fa jëndoon loo xam ne ni ginnaaw bi ma ko gëstoo ndeke mbaam la, ma delloo ko ndax dama doon tâtonner rek. Mënoo donc loolu mooy dañoo sukkandiku ci seen bopp ba nga xam ne nii soxlawuñ la neeni kaneen. Donc lu mu doon rek ñoo koy liggéeyal seen bopp. Loolu la leen ko may. Defe naa bu ñu sukkandiku woon ci kaneen bu loolu du mën a nekk. Kon lu ama am solo la. Kon wax nga ne daal nit ki balay mën a développer day boole démb ak tey. Démb ak tey.
Démb ak tey.
Waaw, démb ak tey, macha Allah, loolu lu am solo la. Waaye nag ñu jëmp on dem ci beneen point bu ama am solo boo xam ne tam yaakaar naa war nañ ko waxtaanee, muy Tubaab yi dañuy faral di wax ne ñoom ñoo civilisé Afrique. Kon loolu li muy tekki mooy dafa mel ne Afrique amutoon civilisation bu yàgg. Te léegi dem na ba nga xam ne nii africains yi ci boppam gëm nañ ko. Waaw, dem nañ ko ba gëm, ba dugal nañ leen ko bañ gëm ko. Bañ wax ne ñun tubaab yi ñoo ñu civilisé.
Ñoo ñu civilisé.
Waaw, loolu yow ban njàngat nga ci am?
Waaw, loolu itam topic la boo xam ne bu am solo la ci gëstu yu mel nii. Ndax siiw na ne tubaab yi bi ñu fiy ñëw dañoo ñëw ngir civiliser africain yi. Loolu ci biir bu ñuy jàngat maanaam suñu ndono, lu mat a taxaw seetlu la mooy Afrique amutoon civilisation. Ñu baree bari ci seen gëstukat yi ñoom wax nañ ko. Waaye taxaw seetlu dana ci am, ndax dañoo gis ci histoire ay xew-xew yoo xam ne danañu permettre ñu taxaw mën a jàmmaarloo ñoom ci wax jooju. Te am ay argument yu wér. Civilisation ni ko boroom xam-xam yi définir, ñaari côté lay séddale ko, muy aljanibul maddi, muy côté, dégg nga, matière bi.
Matériel, waaw.
Matériel, ak aljanibul maanawi, muy côté culture bi. Culture bi. Léegi ci côté matériel bi, buñ gëstoo tuuti dañuy gis pyramide yi nekk Égypte, al ahram al masriya, nga xam ne civilisation pharaon yi la. Pyramide yooyu am na technologie bu xarañ ci wàllum géométrie, dégg nga. Ñi nga xam ñoo xarañ ci wàll googu yéem na leen. Dañ ko boole sax fi mu toll ci juróom-ñaari miracle yi àddina bi. Ndax ba fi mu toll nii xamuñu tonnes yu toll noonu naka lañ ko doon yëkkatee di ko teg ci kaw. Waaw, lan moo ko doon lever, lan moo ko doon yëkkati di ko teg ci kaw, ba léegi xamuñu ko.
Nga xam ne ba léegi technologie amagul tonnage bu mel noonu, lift bu ko mën a jël teg ko ci kaw.
Lu ko mën a yëkkati amaguñ ko. Léegi technologie boobu jaaxal na leen. Kon loolu.
Te est-ce que loolu ay nit ñu ñuul la fa nekkoon?
Ay nit ñu ñuul ñoo fa nekkoon, exact.
Nga xam ne sax na ci.
Sax na. Ndax topic boobu maanaam Cheikh Anta Diop moo ko njëkk a sulli ci bi muy def thèse am. Waaye kon que tubaab yi xam nañ ko waaye dañ koy nëbbu. Ñu ne ko lii débat bu faux la. Dégg nga, waaye teewul mu continuer continuer. Ba léegi am na ñuy wax égyptologue yi. Ñoom ñëpp nangu nañ ne civilisation nit ku ñuul moo ko njëkk a am. Loolu nekkatul topic boo xam ne léegi dañ ciy débat.
Dañ ciy débat.
Léegi loolu lu leer nañu la. Léegi mooy ci benn côté bi kon. Ci foofu it am na yeneen wàllum bind, fekk nañ ci pyramide yooyu ay bind, ay rumuz, ay luy wane ni ñoom ñu fànnu qiraa ak kitaab, muy lecture ak écriture, maanaam ñu ko xarañu woon lañ. Te loolu bokk na ci li jëmmal wàllum civilisation ci wàllum culture. Bokk na ci itam yeneen xeeti xam-xam yoo xam amoon na fa. Lu mel tey boo xool ni ñu doon defalee seen sareet yeeg yooyu, technologie yu yéeme la yoo xam daanaka mooy kon modèle bi ñuy defaree sareet rek daanaka. Wàllum médecine, boo xoolee ni ñu doon denc seen buur yooyu, pharaon yi, ba duñu yàqu, loolu technologie bu kawe la.
Te sëñ bi, doguma la. Dama lay may nga continuer. Est-ce que technologie boobu nag, africains yi donc ñoom ñoo ko doon jëmmal, waaye est-ce que amutoon yeneen participants ci yeneen i
Déedéet, amutoon yeneen participants ci yeneen xeet. Ndax Cheikh Anta Diop wax na ci téeram boobu, al usulu zinjiya li xadaarati al masriya, nga xam day jàngale maanaam si ne civilisation dëgg-dëgg nit ku ñuul la ko njëkk a am. Nee na booy boobu ay Londres, ay Paris, nee na ay dëkki kaw lañ yoo xam daanaka ay taataa lañ rek, amul dara, ay forêt la yoo xam ne ay nit ci àll ñoo fa dëkkoon boobu. Bu ma xam xamaguñ sax loolu. Loolu moom science dëggal na ko te ñoom nangu nañ ko. Ay technologie yu baree baree bari yoo xam ne day wane ci côté matériel Afrique doon na développé ci waxtu woo xam ne àddina si yëpp ñu ngi woon di ci crise bu méttee métti, xamaguñ sax luy civilisation. Ci côté culture yi itam, dégg nga, am na ay xew-xew yu ñuy may ñu mën a dajji seen wax yooyu, seen, dégg nga, yooyu nga xam ay météorologie dong la, ay waxi caaxaan la. Makka, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu fa nekkee, bi nga xamee ne saxaaba yi nekk nañ ci jafe-jafe bañ sonal leen, dafa leen wax ne leen: law dahabtum ila ardil xabasha fa inna biha malikan la yuzlamu indahu ahad. Maanaam jumla bi wala expression bi, ku ko dégg dëgg-dëgg ni mu ko waxee, forcé wu leen sax ci ñu dem. Da leen di tànnaloo: ah, soo leen mënoon a dem Éthiopie de, moom de Kenn du fa tooñ. Buur ba fa nekk, kenn du tooñ kenn ci moom. Foofu lañ fa mën a jàngate bari na. Mooy d'abord waxu leen dem leen, da leen tànnaloo. Waaye ñoom liñ doon dund Makka ni mu mettee, nee nañ siiwa génn ko. Dégg nga, ñu daal di dem. Ñaareel bi li mu wax ne buur ba fa nekk kenn du tooñ fi moom. Te borom xam-xam yëpp dañuy wax ne an, dégg nga, annaasu ala siyasati mulukihim. Nit ñi ci politique bi seen buur di doxale ci la ñuy doxale. Loolu it day wane ne yonent bi salaay salaam dafa reconnaître ne Afrique am nañ civilisation ci wàllu moral, ci wàllu respecté àq ak yelleef doomu aadama, li ñuy tuddee droit de l'homme. Te ba ko Nations Unies publier yàggut. Kon Afrique xamoon nañ ko bu yàgg. Ba mu leen fa yabale it, bàyyi yeneen continent yëpp. Loolu day wax ne kon ñoom dong ñoo ko amoon. Te bañ àggee effectivement loolu lañ fa fekk. Ndax àgg nañ, buur bi recevoir leen. Kon considère leen ay nit am ay àq ak yelleef, déglu leen, déglu seeni adversaire, dal leen ñoom ñoo nekk ci dëgg. Ndax dañ ko wax ne ko ñun rek dañoo nekkoon ci réew moo xam ne qaanuunul xaaba moo fay dox.
Lu man sa morom duma.
Waaw, man sa morom duma. Lu waa forêt bi dal ko man sa morom duma.
Lam li ñu naan lambi golo.
Lambi golo.
Ku jóg
ku jóg daanu. Mu ngi noonu. Xam leen ne respecté wuñ fa jigéen, joxuñu ko fa àq ak yelleef, dañ koy suul bu juddoo. Sa moomeel kenn du ko sàmm, kenn du ko aar. Bi mu ko waxee yooyu yëpp, mu xam ne ñoom ñoo nekk dëgg. Malgré que am na ay igraat maddiya, mooy di leen ger, yoo xam ne Quraysh moo ko jëloon, muy mën naa wax ne ay millions wala ay milliards, ngir mu sacrifier maanaam nombre bu tuuti bi. Waaye da ko rejeté, lànk, jox ñi seen àq ak seen yelleef. Loolu dafay wane ne maanaam ak sàmm àq ak yelleef doomu aadama principe la woon bu cosaanu, bu dëgër ci africain yi. Dégg nga, ñu wane ne kon xamoon nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Ci loolu sax damay profité wax ne ñu bari dañuy jàpp dañuy ñëw fii dañuy jàngal l'islam, te xamuñu ne l'islam africain yi ñoo ci njëkk a jot waa Madina. Ndax Seydina Ousmane ak wala doomu yonente bi salaay salaam ak ku mel ne Jaafar ibn Abi Talib, ñooñu xam ñu njëkk a dugg ci l'islam la, ñooñu ñoo bokkoon ci immigration boobu. Kon foofu dama fi profité wax ne l'islam ginnaaw Makka, maanaam laataa cee Madina, Koweït ak Égypte jot, ki Koweït ak ñu waa pays golfe bi bokk laa bëgg a wax.
Agsi na Afrique.
Agsi na Afrique. Kon nit chaque jour damay sikk sàkk ci li ñuy wax ne ay suufiyanke yoo xam ne dañ doon commerce ñoo ko fi dugal. Loolu it dama ciy dute léeg-léegi, ndax gëw ma ne ñooñu def immigration bi am na ñaari yoon. Gëw ma ne nekk nañ fa jaxasoo ak ñoom noonu te jàngaluñ leen l'islam.
Dëgg la, dëgg.
Te ñoom it ca bañ ca tribunal ba buur bay àtte, wan na ne buur bi reconnaître na l'islam, pare na pour adopter ko, parce que mboolem lu ñu wax nangu na ko. Wax na leen moo leen moo li ngeen liñ nekk ak li ngeen nekk bant wala li Yonent bi salaay salaam nekk ak li Seydina Isa mi ñuy topp nekk, bant bu toll nii doxu fa.
Moom Najaasi yi.
Najaasi. Kon loolu damay permettre ma wax ne Afrique ñoo njëkk a jot l'islam laataa ko sax Madinatul Munawwara di jot. Waaye.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, lu am solo, sëñ Mourtala, comme ni nga waxee woon ci début bi rek ne civilisation dafa xaajale ko ñaari xaaj. Madiyan wa maanawiyan. Mu mel ne kon ñi nga xam ne ñoo yore, ñooy gëstu gën a jëm ci wàllu madda, confirmé nañ loolu, muy tubaab yi ak gëstukat yi, borom xam-xam yi, scientifiquement. Waaye ci wàllu maana itam, yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom ci yónnee googu mu yónnee woon Xabasa, maanaam reconnaître na ko maanawiyan ne ñii kon ñu am civilisation lañu woon. Loolu dama ci kii sax, dama am benn kii bu ma gisoon, benn photo bu yàgg yàgg, daté plus de ay defe naa ay 800 ans. Waaye ni ma gisee xale bu jigéen gi solo, takk ay or, musóor bopp bi, col gu rafet, macha Allah, yiwee, ma ne lii ku amul civilisation mënoo ko ci jamono yooyu. Te avant loolu dañuy wax ne dañu ñëw pour kon léegi daal loolu war nañoo bindaat Afrique.
War nañoo.
Dafa mel ne kon képp ku bàyyi bañ a bind sa histoire, jàmbur dina ñëw bindal la ko.
Di bindal la ko, exact.
Te bu ko bindee du ko bindee na nga ko bëggee.
Waaw, ku sa wujj di sang.
Ku sa wujju di sang doo set. Macha Allah. Kon léegi sëñ Mourtala, ñu jàll ci beneen tomb bu am solo. Est-ce que africain itam Dëgg la, kon ñooy li tey Cheikh Anta Diop wax, Afrique c'est le berceau de l'humanité. Moom mooy moo fi.
Mahadul insaniya.
Insaniya. Léegi est-ce que loolu nag africains yi ci jamono yii ñu toll, moom dara wanewu ko de. Maanaam xaj na loolu amoon na. Waaye ndax kon dañoo war a toog rek ñun ñaan ñu ñooy berceau de l'humanité, ndax wala am na jéego bu ñu war a jàng ci liñ nekkoon démb? Parce que mel na ne buru bi dafa tourné waat.
Waaw kay.
Ndax léegi Ñoo ëpp doole.
ñoom ñoo ëpp doole.
Gis nga ñun niñ nasaxe ba gëmloo ñi ëpp ci ñun ne ñu ñoom ñoo ñu civilisé, alors que ñun ay barbare lañ ak yooyu. Donc ban taxawaay lañ war a am ci loolu? Lan lañ war a jànge ci leçon yii nga xam ne moom moo nga fi wax léegi?
Waaw, muy noonu, jërëjëf. Maanaam junj ko sànq sax ci bi ngay commentaire foofu. Mooy bindaat Afrique la ñu war a def. Dañoo ko war a lecturaat. Kon ni ko Cheikh Anta Diop defee. Guerre xeex boobu moom Cheikh Anta Diop rahimahullahu tàmbali woon na ko. Dañ ko war a continuer. Jàngataat Afrique, bindaat ko. Ndax moom mooy tax ndaw ñi xam loolu, jariñoo ko. Mooy tax ñu xam loolu, jariñoo ko. Ndax soo gisee européens yi, daanaka seen les philosophies dañ leen a jàngatal seen démb, jox leen ko ñu sukkandiku ci. Ndax sooy dégg renaissance européenne, dañ lay wax ne ñaari borom xam-xam yi ñoo ko seq. Mooy René Descartes ak François Bacon, Francis Bacon. Arab yi di bind. Kon faaw borom xam-xam yi dikk jàngataatal ñu Afrique ca na mu nekkee, bañ koo bàyyee ay jàmbur ñu koy jàngatal.
Loolu de xanaa du nekk suñu borom xam-xam yi moom xanaa.
Waaw, du nekk suñu borom xam-xam yi. Faaw dafay nekk koo xam ne patriote la, ku gëm réew mi, ku bëgg réew mi, ku dëgg rek ñor. Waaye suñ borom xam-xam yi duñ ko mën, ndax exemple mooy tey jii ku mel ne Senghor mi ngi doon woote wàllum négritude, fonk nit ku ñuul. Waaye ci dëgg-dëgg defu ko. Ci dëgg doon na wax sax ne xeet mënta dem sans culture. Waaye ci dëgg-dëgg defu ko. Ndax Senghor boo ko gisee muy dem, suuraam, image am du la jox africain. Ndax ay costume lay sol. Te ñun dañoo soxla borom xam-xam boo Mu ngi noonu.
lay làkk.
Dañoo soxla woon borom xam-xam boo xam ne dafay jël suñu wàllum yi col gi nga xam ne ab pàcc la ci suñu civilisation bi, jéem koo def mode international. Ndax loolu day suqali suñu koom-koom, dafay téye suñu existence. Suñu làkk bi dañoo bëggoon ku ko def langue internationale, kon anglais ni mel wala français wala arabe. Moom mu bako. Kon loolu da ko doon wootee formellement noonu rek. Waaye au fond dara amut ci. Kon élite politique bi fi nekk, ni ma koy tuddee, maanaam ñooñu du ñoom ñooñu koy jàngatal. Faw dañuy seeti ñeneen ñoo xam ne Afrique moo leen ñor. Ñan la Afrique ñor? Koo xam ne da ngay roy mag ñi fi nekkoon. Dégg nga, ñooñ la Afrique ñor. Ci misaal, képp koo xam da nga am gis-gisu Lat Joor ci réew mi, waxuma ne sax maanaam roy maanaam ci wàllum diine, waaye ci wàllum bëgg réew, kooku war nga ñu ko mën a bindal. Dégg nga, ndax ku mel ne Lat Joor ci misaal dafa amoon ay valeurs yoo xam ne yu réew mi soxla la. Ci misaal, at yi yëpp yaa ngi dégg ñuy wax mbirum wax waxeet, ñàkk sharaful kalima, nga xam ne sa kàddu daanaka fonk ko.
Fonkatoo ko.
Tey jii boo xoolee Lat Joor bi muy xeexi jeeg tubaab bi, xeex bu mujj bi, xamal ne ko dañ lay gañee. Sëñ biir wax na ko. Waaye ngir fonk kàddoom tax na mu dem faatu ji. Ak yeneen xiyam, yeneen valeur yu am solo. Koo xam ne nag da ngay roy ku mel noonu, yaa ko mën a bind.
Dëgg la.
Yaa ko mën a bind. Ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba, nga xam ne daanaka mooy almasalul ala ci réew mi. Tey jii dafa doon xeexal réew mi. Tey jii damay wax ne kenn warut a wax patriote ci réew mi di tudd di ko tudd ci teg keneen.
Dëgg la.
Wala dañ ko cee war a njëkkee. Ndax tey jii bi muy kaasal mu lu mel ne matière première yi nga xam tubaab bi ñu ngi doon dëkk di ko jël, doon kaasal af sénégalais yi. Waaye fan la ko kaasee? Contexte bu am solo la. Mi ngi Gabon ci exil, ma nga ca pour ba ñu dugal ko di ko lakk. Mu bind xasida goo xam da ciy wax nan: qadiru qahaaru yaa jabbaaru yaa garadi rudd lilladi yaxudu l amwala majjana. Di ñaan Yàlla, dama bëgg nga fexe ba notal ñu noon yee nga xam ne ñoo ngi ca réew ma di jël alali doomi réew ma di ko jariñoo. No waxul lu metti liñ koy teg di ko kaas, waaye waa réew mi lay kaasal.
Lu am solo.
Koo xam ne nag da ngay roy ku mel noonu, ñooñu ñoo ko war a bindaat. Ñooñu ñoo ko war a bindaat. Dégg nga, ñooñu ñoo ko war a bindaat.
Ak beneen exemple ci misaal, ñi ngi wax Talaatay Ndeer, jigéen ñooñu nga xam ne fonk valeur yi réew mi tax nañu rey seen bopp, donte loolu l'islam accepté wu ko, waaye intention bi rek la laa bëgg a wax.
Dëgg la.
Ñooñu ñoo ko ñi nga xam ne dañoo naw ñooñu, di roy ñu mel noonu, ñooñu ñoo ko war a mën a bindaat. Ndax problème mu Sénégal fi mu noonu du problème mu ay loi. Ñu ngi def référendum, waaye du problème mu ay loi. Ndax xoolal ñi dem Espagne di wax Barsaq wala Barcelone, daw demuñu fa ngir daw ay loi yu ñàkk appliqué wala loi yu leen di not ak yooyu. Déedéet. Maanaam problème mu situation réew mi lañ daw.
Dëgg la.
Du ay problème mu ay loi, problème politique. Problème géej am na fi, dex am na fi, ndox maa ngi wàcc, suuf suñ bàyyee am na fi, ay compétence yuñ ko liggéeyee mi ngi fi. Waaye problème mooy sénégalais moo fi nekkul. Buñ définir ne sénégalais la. Nga xam ne patriote moo fi nekkul. Nga xam ne day sacrifier boppam ngir réew mi, bëgg réew mi, di wax dëgg, gore. Loolu moo amut. Loolu nag pour ñu am ko, faw ñu jàngataat réew mi, dajale loo xam ne maanaam matière première laa koy tuddee, ngir tabaxaat ab sénégalais.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, sëñ Mourtala, wax nga lu am solo. Kon man li ma déggee ci loolu moo di ne réew mi kon du ñii ñoo ko mën a defaraat, ndax ay patriote nekku fi.
Déedéet, nekku fi.
Ma jox la benn anecdote ci patriotisme. Senghor moo njëkk a yor réew mi. Bi mu ko yoree, da daan noote France. Noote mooy di dem ak a ñëw. Bu amee vacances fa lay vacances. Bam noppee yor réew mi, fa la toogi.
Fa la toog.
Ba fa la faatoo.
Fa la toogi.
Ka ko wuutu da daan noote France. Fa la daan dem vacances. Ba mu noppee yor réew mi, fa la tuxu. Man naa am fa lay faatoo.
Fa lay faatoo.
Ki ci tege di Abdoulaye Wade, foofa la daan dem vacances di ko noote. Ba mu noppee ma nga fa.
Ma nga fa.
Man naa am la dal ñëpp dal.
Dal ñëpp dal
dal ko ci kii fi nekk. Kazalika.
Kazalika.
Kon ay patriote nekku fi.
Nekk fi, waaw. Kon may ma ma leeral foofu rek ci li nga wax ni lu am solo la. Mooy boo gisee lii ni ñu koy jàngat, kon noonu ñu jëflante ak ñun, lu caage ne affaire apartheid la wala dara. Waaye conséquences yi.
Dëgg la.
Te ji xaalis ba ñuy vacances, bu ñu ko defoon ci réew mi, maanaam day am solo.
Effectivement.
Tey jii encouragé gi ñu encouragé nit ñi ci ñu bàyyi col gi di sol ay costume, pénalisé na koom-koomu réew mi lu bëree bëri. Tey jii làkk wi ñuy wax, ñaata milliards lañ ci dépensé pour jàngal ko réew mi? Amul njariñ.
Ñaata ci xaalis la ñuy ci pour jëndi ay livres.
Xaalis boobu Mu ngi ne xaalis boobu xajoon na ci wàllum faj, xajoon na ci wàllum infrastructure, xajoon na ci yu baree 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 bëri. Dégg nga? Kon loolu conséquences yi foofu la nekk, dafay nasaxal maanaam existence réew mi ci wàllum koom-koom.
Conséquences yooyu yëpp day répercuté ci réew mi.
Ci réew mi, exact. Looloo tax ñu koy jàngat. Te ji ku mel ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiallahu anhu, ku mel ne Cheikh Mouhamad Fadil radiallahu anhu, soo leen mosaan a gis, ñoom ay patriote lañu. Ndax sëñ Fallou, boo ko gisee ci misaal, yére olof lay sol. Loolu li ma ciy jàngate rek mooy nit ku fonk réew mi, bëgg a jël colug réew mi def ko mode international. Ñaareel ba mooy am na benn discours bu mu doon def, mu ne mën naa ko wax français, mën naa ko mën a wax, mën naa ko arabe ndax dégg naa ko, waaye ay wolof laa koy wax ndax ay wolof laa koy wax. Loolu li ma ciy déggee mooy nit ku xër ci réew mi ba bëgg a jël langam def ko langue internationale. Ndax loolu soo xoolee dafay am impact bu mu am ci wàllu suñu wàllu économie. Ndax tey jii réew mi, xoolee suñ doon jàngee langue wolof, duñ jël alal di ko dépensé ci wàllum langue, waaye ci wàllum xam-xam rek lañ koy dépensé.
Exactement.
Xoolal alal ji ñuy ñàkk jàngale français ab làkk. Kon yooyu yu mat di ba xel la.
Macha Allah.
Loolu ci bu ñuy tabaxaat ab sénégalais, lu mat a ba xel la. Kon ni ko Cheikh kii Sëñ Xaadim Moustapha Lo, gëstukat bu mag, waxee ci téere bi mu publié bu yàggut, te may ñaan ñëpp it maanaam di ko xoolaat.
Macha Allah, macha Allah, sëñ Mourtala, loolu lu am solo la. Ma jeexale ci foofu nga wax ci cité sëñ Fallou. Ñoom muy sëñ Modou Moustapha, di sëñ Fallou, di sëñ Abdou Lahad, di sëñ Abdou Khadir, di sëñ Saliou, nga xam ne nii ñooy doomi sëñ Tuubaa yi nekkoon xalifa. Kenn ku ci mas a am passeport amul.
Amut.
Ku ci daan dem vacances itam, tool ya ngay dem.
Tool ya ngay dem, waaw.
Nga xam ne kon day delluwaat ci li nga wax lépp, day delluwaat ci économiquement et culturellement ci biir réew.
Mi ngi noonu, waaw.
Macha Allah, comme man ni ma gisee mooy Sénégal mënuñoo avancer mukk lu dul Dañu delluwaat ci seen démb.
dañoo dellu seen démb. Waaw kay.
Boole kook nag tey. Waaye suy wàccee seen démb, téye tey, lu yàgg-yàgg bañ avancer.
Doole kook tey. Mi ngi noonu.
Inna Allaha la yughayyiru maa bi qawmin hatta yughayyiru maa bi anfusihim.
Exactement.
Su fekkee ne mbir mi ngi fii, Lu mat, defe naa, gis nga Sénégal ba mu amee indépendance ak léegi 50 at la ak juróom-benn. Bu doon nit 4 at moo ko tey retraité. Te ba léegi.
Problème yëpp mi ngi fi ba léegi.
Mi ngi fi ba léegi. Problème yëpp benn jógu fi. Donc kon léegi ñi fi nekk, war nañu leen fee génne, indi ñeneen ñu man.
Ñu man.
Wa illa système bi ñuy doxale, ñu dajji ko, indiwaat beneen système bu baax. Suñu ko deful, bu ñu demoon 400 at itam, Sénégal nii rek lay masaam. Kon sëñ Mourtala, ñu bàyyi la nga joxe sa kàddu gu mujj, ñu tëj jotaay bi.
Léegi kàddu gu mujj gi de, bëgg naa ci wax rek leçon yi nga xam ne africains yi wala sénégalais yi war nañ koo tirer ci xeetu gëstu yu mel nii. Liñ ci war a njëkk a jàppe mooy buñ gëm mukk ne amuñu civilisation. Loolu njuumte la. Rawatina ci contexte mondialisation bi ñu nekk. Bu ku nekk yaa ngi gëstu ci sa bopp. Am nañ civilisation. Ñu ko waxe sànq. Am na sax benn waykatu arab dafay wax lu am solo, dani: waqafa alxalqu yanduruuna jamian kayfa abni qawaacida al majdi waxdi wa bunaatu l ahraami fi saalifi dahri kafawni l kalaama inda taxaddi. Mooy man ba may am civilisation, àddina sépp dañoo taxaw di ma seetaan. Man dong ma koy tabax, man Afrique. Daani ku ma weddi nag, ñi tabax pyramide yi, maanaam man nañ ma seere, su fekkee da nga maa lancé défi, ñoom laa lay bàyyeel, xoolal doo ko man. Kon bu kenn gëm ne amuñu civilisation, am nañ ko. Léegi li nga wax sànq mooy li ma ciy jàngat, li ma ciy wax mooy nañ fexe ba delloo si démb. Delloo si démb nag tekkul ne dañ ci naan ñàpp rek, ne lu dul tàmbulee ci moom yem ci moom, ni ñu koy waxee. Loolu gis du gis gisin bu dëppoog suñ li suñ dund gi laaj.
Dëgg la.
Waaye dañuy
Foofu sax ma yokkal fi tuuti bala ngay jàll. Menn mag moo ma nettali ni Sëñ Tuubaa daa waxoon ne bu jamono dee soppiku te soppikuwul ci lu naqari seen borom, na ngeen ànd ak moom soppiku, bu ngeen bañee jamono jaar ci seen kaw jàll. Kon loolu mooy teg sa wax.
Kon loolu day wane gisuñu Serigne Touba, maanaam en tant que africain, en tant que sénégalais, ci doxal àddinaam.
Macha Allah.
Ndax démb buñ ko téyee boole asalatu ak xadaasatu, mooy tax suñu réew mi dox. Ku mel ne Sëñ Abdou Lahad doon na def lu mel noonu. Tey bi mu dikkee gis ne contexte bi ñu nekk, colon yi jox nañu indépendance, xeex bi amatul, léegi soobu ci defar suñu àddina moo ci nekk. Dafa def bibliothèque. Bibliothèque boobu da cee dajale téere sëñ Tuubaa yi, way sëñ Mbay Jaxate. Loolu mooy turaas, loolu mooy asala bi, originalité bi. Waaye it jëli importé 48 tonnes. Boobu yaakaar naa kenn mësu ko def ci Afrique. Téere yoo xam ne ñi nga xam ne ñoo seqoon li ñu tuddee renaissance ci réewi arab yi charq, ay ñoo ko bind. Mu indi ko ngir boole xasa asalatu ak xadaasatu. Yaay kon loolu lu am solo la. Ci misaal, lu mel ni yére yi nga sol, technologie bu kawe la, ni ma ko waxee, buñ ko baax. Waaye nañ ko fexe ba def ko mode international, nañ xool nuñ ko tatoué, nuñ ko évoluer. Dallu ngaay buñ ko ba di jël dàll chinois. Nañ xool nuñ ko tatoué. Ndax loolu mooy tax réew mi am liggéey. Loolu mooy tax koom-koomu réew mi di gën a jëm kanam. Waaye luñ gën a ba démb rek, koom-koomu réew mi di gën a nax saay. Koom-koomu réew mi di gën ba ci lekk sax nañ ko bàyyi xel. Fi ne Sénégal waroon nañuy fexe li ñuy bay ñu koy dundee. May profité wax ne gerte lu ñu war a xoolal la. Gerte daanaka mu tabay ci réew mi, am fi njariñ. Kenn du ko dundee. Duñ ciy defar ñeex lañ ciy defar gerte caaf. Daanaka taxul mu am njariñ. Dañoo war di xool loo xam ne lu ñuy dunde la. Lu ñuy dunde la, ñu koy bay. Te it Priorité.
ñu bañ koo jox priorité daal. Mën nañ ko bay, mais buñ ko jox priorité.
Biñ koy wax priorité, ndax tey ji loo xam ne kilo bi 150 lay jar. Boo ko importé, daanaka boo ko exporté doo ci am alal. Am na loo xam ne kilo bi mi ngi jar ay 3000. Dégg nga, nañ bay loolu. Njàng mi it nañ xoolaat ñi ñuy jàngal, nañ leen jàngal loo xam bu ñu paree dañuy am liggéey. Système bi ñu ngi jàngal loo xam nit ki bu paree day somee noonu, wala li ñuy wax al uqulul muhajira, am xam-xam pare dem liggéey li jàmbur, ñu ñàkk ci yow xaalis. Kon nañuy orienté nit ñi ci bu fekkee dañoo bëgg ay baykat lañ bëgg, nañ jàngal ñëpp bay. Su fekkee dañoo bëgg ay téer, ñu jàngal ñëpp téer. Xool li fi am ñu jàngal ko nit ñi ba ko génn rek liggéey loolu. Te it ñu jàpp démb, kon ni ma ko waxee, ngir évoluer ko, ngir jaay ko àddina bi. Te bañ a bala ñu amoon di jàpp ci yëfi jàmbur. Ndax loolu dañuy tardel.
Macha Allah, macha Allah, sëñ Mourtada. Mu nekkoon sëriñ Mouhamadul Mourtada Touré, ñu doon ko dalal fii ci fekk fii ci Al Azhar Touba. Donc sëñ Mourtada, li nga wax lu am solo la. Kon mën nañu wax rek ne ñun réew mi dañ koy séddoo, parce que bu dee nit ñi bu ñu jàngee ba noppi, ña nga dem liggéeyal tubaab ya, tubaab yi itam ñëw di jël ressources yi. Kon il faut ñu xoolaat suñu bopp. Xam naa dañ la dalaat beneen yoon, incha Allah, ñu gën a xóotal ci wàllu googu. Yéen mbokk yi nga xam ne nii yéen a ngi doon bàyyi xel fii ci Al Azhar Touba, Ñu ngi delluwaat di leen nuyu, di leen ziare bu baax, di rafetlu seen teewaay ak ñun, di sant Serigne Jibril mi nga xam ne moo nekkoon ci xarala gi, di leen dig daje ba beneen yoon insha allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.